Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Indi le dossier de Adji Sarr, Ousmane Sonko, leeral ko Sénégalais yëpp ba mu leer naññ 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 naññ. Li nga xam ne newuloon à notre possession aussi, fexe nañ ci, def nañ ci ay stratégie ba fexe xam lan moo nekk ci biir quoi. Lu nekk suñu possession, joxoon nañ ko Sénégalais. Li nga xam ne newuloon suñuy possession, fexe nañ ba xam lan la, lu nekk ci ginnaaw ak suñuy pexe. Yàlla def it ñu ñëw def suñu stratégie ba génne loolu tegal Sénégalais ba suñ jonn Yàlla tey. Léegi nag loolu it Yàlla may ñu ci ndam. Kon nga xam ni dafa am ni may faral di doxalee ci bu ñu ko kañ lañ commencé di wax waxu ay vie privée. Yàggul ci suñuy live ñu yàgg suivre nga xam ni yàggul. L'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko moo indi waxum vie privée, parce que nit yi ñoo commencé di dugg ci vie privée. Ñoom parti au pouvoir, Macky Sall, ñoo commencé di dugg ci vie privée wu Ousmane Sonko, di dugg ci ay jabaram, ci ay yaayam, ci ay papaam, ci ay doomam, toog ci média yi di yàq daram, naan ay da koo tëddee, da ko def lii, da ko def laa. Donc ñooñu ñoo indi li ñuy wax. Ñun ñu toog réfléchir ne xaaral, léegi nag comme ñii dañuy jiiñ kii, est-ce que li ñuy jiiñ kii sax du ñoom? Loolu moo indi opération rëbb dëmm, ordre, on met de l'ordre dans les rangs. Loolu moo indi opération rëbb dëmm. Opération rëbb dëmm nag, ci ñiy jiiñ waa ji, ñu dem xooli ñoom exactement ñooy ñan. Foofu moo indi background check. Xam nga kon loolu yàggul noonu. Foofu nag, comme ñoom ñoo dugg ci mbirum vie privée jàmbur carrément, ba dugg ci ay njabootam, naan jabaram dem naag, kii ñëw naag noonu. Donc ñu indi beneen arme de guerre bu ñu créé bu tudd opération rëbb dëmm, bu saf nag, boo xam ne vraiment da ngay dem au fond, lijjanti background check waa ji ba ci juróom ñaari maamam, loo xam ne musuñu ko dóor doomu aadama, parce que arme de destruction massive la. Musuñu ko dóor doomu aadama te arrièreul, wala mu dee wala mu daw. Musuñu ko dóor arme de destruction massive boobu, musuñu ko fëgg doomu aadama, defal ko opération rëbb dëmm, mu amaat dara, mu amaat dara ci moment boobu. Soit day disparaître, soit day daw, njaboot ga tasaaroo, lépp jaxasoo. Yàlla defal ñu ci ndam it. Noonu ñu ko waxee, kuñ ko def rek pare nga ca, kuñ ko def rek nga mel ni sa tey la sa àdduna tukki. Ci ñi nga xam ne dañ doon yàq, ñu ci bari daw, ñenn ñi seen jabar yi ñëw ne moom non moo la damay téye sama jëkkër. Xam ngeen ko, ay ñoom Mamadou Ngom ñaa sa jabar ji ñëw interagir ne c'est fini, lan moo ma dérangé, parce que waa ji da doon wër ci télé yi rek di yàq Ousmane Sonko, di wax di n'importe quoi. Jabar ji ñaan ne léegi nag dafa bëgguma bàyyi ko, may ko jàmmam, moom dina lijjanti jëkkëram. Depuis booba jëkkëram tam dañ koo téye, jëkkëram ñëwatul ci télé yi, waxatul, dematul ci benn média. Donc ñu ci bëri ma réglé ko ci suuf am mat sëkk. Ñu ci bari ñu waroon télé yi di wax, ñu ci bari mujjee daw, ñi toog, ñi noppi, ñi seen jabar yi téye leen ci lal yi, ñi noppi loo leen. Donc ak dëkk bi daal ne selaw, dëkk bi selaw di jaar yoon, kuy cëppi cëppi rek ba ku ci mujjee am opération rëbb dëmm Amadou Bala. Loolu tamit yóbbu na ko kaw. Ñi nekk ci élection yi di préparer campagne yi, à la dernière minute, bu ñu nee suba la, dimanche boobu la ñu war a def vote yi, la ñu war a dem ci urne yi, ci samedi bi laa ko wàcce opération rëbb dëmm. Ci samedi bi laa ko écrasé complètement, complètement. Gars yi daw indi bugg naan ay Mamadou Kële la, Amadou Ba bële la, du Amadou Ba bi. Ma indi jabar ji, indi jàqaase lépp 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 lépp, yóbbu ko. Depuis boobu tamit moom ci la seeyee. Depuis boobu ba suñ jonn Yàlla tey, affaire yi jaaxal ko trop, ci la moom tamit seey. Moom mooy dernière opération rëbb dëmm. Léegi nag ñu dem ay élection, ñu gagné ko. Donc est-ce que damay ñëwaat di opération rëbb dëmm? Non, stratégie la. Xeex bu nekk ak armement bi nga war a indi, nan nga war a xeexee, loolu yëpp ay xel la. Donc opération rëbb dëmm moom jeex na fi, jeex na fi. Léegi ay waxi vie privée amatu fi, ça n'existe plus. Ñoom génnatuñ di wax waxu vie privée Ousmane Sonko. Donc loolu wax ja ñu indi woon moo indi woon opération rëbb dëmm, mais jeex na, jeex na. Donc moo la pare na ci opération rëbb dëmm. Xeex bu nekk ak stratégie am, Ak façon chaque attaque ak li koy repousser. Donc opération Rëbb Dëmm it jeex na. Vie privée kenn intéressé ñu, musuñu intéressé, parce que je dirais heureusement ou malheureusement, man pour nit luqi samay bët dafa jafe quoi. Man awma fans daal, awma fans, awma fans. Sama bopp laa fan quoi, sama bopp. Bi ma gëstoo sama bopp, gas sama bopp, xam naa ni Yàlla def na lépp ci man: xam-xam, gëstu, ràññee, mun a bind texte, am idée. Xam nga, Yàlla may na ma lépp. Donc man sama bopp rek laa fan. Bu ma gasee sama bopp laa xam ne ndekete man Yàlla lépp ci man la ko def. Depuis bu ma ko xamee ba reconnaître ko, léegi saa yu ma yeewoo damay gëstu ci sama bopp, mais du ma gëstu ci kenn. Donc c'est très difficile pour ma fan doomu aadama quoi, c'est très difficile pour man. Man saa yu ma bëggee fan nit sax, xool ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, dama lay bàyyi dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que damay xam ne kii fu mu jaar ba day nii, ba toll nii, ba am lii yëpp, vraiment kii moom mat a fan. Donc man Muhammad daal laa fan ginnaaw sama bopp, sama Muhammad laa fan, sama bopp laa ci teg point, faamuma keneen. Donc kenn intéressé ma pour ma ñëw song la di wax ci say yow ci opération Rëbb Dëmm. Ci opération Rëbb Dëmm dafa am lu ñuy woowee ay dégâts collatéraux. Expliqué woon naa ko, dégâts collatéraux, parce que bandi bi laay rëbb, bandi bi laay rëbb. Des fois ma dem fekk ko xaalis bu mu sàcc Sénégalais yi, mu dem benn kër caga jëndal ko oto, tëddee ko, wala fa wutal ko appartement. Donc loolu moo doon indi ay des fois mu am ay maanaam wax ci nit, nit boo xam ne bokku ci. Loolu ñi leen wooyee les dégâts collatéraux. Ba ma ne leen ñooñu buñ bëggul seen tur nañuy moytu ñi sàcc alalu askan wi, parce que man ñoom laa topp, ñoom laa rëbb. Dafa mel ni police bu topp ab bandi ñëw fekk ko kër caga, bu yoonam newu ci kër caga bi wala caga ji bokku ci, bu ñëwee day dajji kër gi, day dajji kër gi, rajaxe kër gi, jël bandi bi yóbbu. Boo deful ndànk caga bi sax da koy yóbbaale. Donc noonu la police di doxee, noonu la gendarmerie di doxee. Donc man it noonu laa doon def. Dëmm bu yàq ab alalu askan wi, sàcc alalu askan wi ba pare dem di tëddee ay caga di nangam. Donc loolu mooy indi turu ñooñu, mais wala keneen ku ci taq. Ñooñu ay dégâts collatéraux lañ, mais intéressé wuñ ma, seen vie intéressé wu ma, du ma yeew di ci xalaat, du ma yeew di ci xool. Léegi nag am na ñoo xam ne Sénégal ñoom détails yooyu moom moo leen gën a intéressé. Wax naa leen ko, peuple boo xam ne lañ, il faut l'accepter, mbir sexualité dafa fort ci ñoom. Xaw ma nag loolu fu mu leen toppee, mais sexualité lu intéressant la ci ñoom. Ba man du ma koy waxee ne leen, boo leen waxee sàcc nañ seen pétrole, ils sont pas trop intéressés. Sàcc nañ sa gaz, ils sont pas trop intéressés. Mais diw diw na diw, voilà quoi, seen nopp yi danaan fërëx taxaw comme ay nopp benn mbaam bu taxaw, boo koy ndulli du ko yëg. Moom rapport sexuel, boo leen waxee rapport yi génn na, intéressé wu leen. Rapport yi génn na, du am 50 personnes yu naan partagé ko. Mais boo nee rapport sexuel bi génn na, diw moo diw diw, ku ci nekk dina ñëw intéressé wu ne yónnee ma ko. Donc rapport sexuel moo leen gënal rapport d'état. Ñoom rapport sexuel moo gën foofu bu ñuy teg ci poids rapport sexuel ak rapport d'état. Gars yi, rapport sexuel moo leen gën a intéressé, les documents de rapport sexuel moo leen gën a intéressé que rapport d'état wala de CENTIF wala de rapport cour IGE, cour des comptes, et cetera, et cetera. Boo ko tegoon tey jii ci balance, nii lay def, parce que rapport sexuel daf leen intéressé. Donc léegi nag ñu am na ñoo xam ni ñoom, malgré maa ngi rëbb dëmm bi di ko dàqe ci li mu sàcc, di génne rapport yi ci li mu sàcc, ci li mu investir, ci alal gi mu sàcc askan bi, ak nu mu leen toroxalee, ak nu muy def ci malversation financière, ci dérive autoritaire, et cetera, et cetera. Mais ñoom loolu intéressé wu leen. Lu ñuy dem dagg ji moom mooy rapport sexuel bi am ci waa ji. Moom la ñuy dagg, moom la ñuy jël, moom la ñuy garder. Donc loolu ñoom la, ça n'engage que eux. Léegi comme ils sont intéressés par les rapports sexuels, des fois bu ñu gisee opération Rëbb Dëmm bu yàgg sax, dañ koy dem dagg ji ñëw pour xam nga dañuy defante. Sénégal dañuy defante daal, dañuy defante, dañuy defante, dañuy defante quoi. Maanaam nit koo xam ne sax amuloon jëkkër, amuloon dara, yor ay affaire am di wut xaalis wala dara, taxawaalu, wëndaalu, tëddee, peut-être feeñ na ci ay opération Rëbb Dëmm.
Tey jii suba bu demee ba nga xam ne siraata mustaqim muy am jëkkëram nekk ci jàmmam, mais gars yi dañuy dem daggal ko la la ñëw teg kii pour yàqate ko, pour yàq, pour kii nangam nangam. Loolu ñoom loolu di ci chapitre document familial bi day dem ci wujjante. Wujjante formation boobu ci kër la tàmbalee, parce que lu ci nekk rek ay dossier la. Maanaam day mel ni Bible, bibliothèque a tax ñuy wax wala Quran. Boo ñëwee lire ci benn chapitre, mun na la am na foo xam ne benn phrase boo xam ni mun na la yóbbuwaat ci nga dem ci verset tel nga fekk ko fa. Donc noonu la ñuy dundee. Léegi lan moo tax sénégalais yi soxorante seen biir? Bu fekkee nit ki dafa am sax démbam bu ñaaw wala dara, su tey mu bëgg a defaru, ñu indil ko démbam bu ñaaw, tegal ko ne ko déedéet, doo fi defaroo, parce que sa démb dafa ñaawoon, kon doo fi defaroo moom. Te Yàlla ne nit mun naa am démbam bu ñaaw, bëgg a defaru, defaru. Mais ñoom duñ la ko nangul. Ñoom dañ lay indil chapitre démb ak bërki démb, tegal la ko ne la doo fi mus a defaroo, doo fi baax, doo fi baax, même boo ko bëggee doo fi baax. Lu Yàlla nangu sax ñun duñ ko nangu, maanaam yow doo fi baax moom. Donc noonu ci loolu nag lu ko waral, c'est la polygamie. Souvent la polygamie par affaire de famille, xeexoo, papa ji far fii, kee far fee, ñi nga gis ñi reyante ci kër gi, emaay kuddu, emaay kaas, moytu lii, sa wujju yaaya la sëriñtu, sa nii ak nii, sa nangam ak nangam. Donc yooyu mooy dem ba da leen di former ba nga xam ni wujjante, même si da ngay gis kuy wujjante ku mu bokkal ndey ak baay, parce que formation bi la, formation bi loolu lépp, loolu nag moom day gangréné ci këru famille, fa la tàmbalee. Surtout nag ci kër gu am polygamie, surtout papa ju yoru dara, takk ñaari jabar wala ñett, tey salaire am 200 000 la wala 250 000, bugg leen yore na gémmiñ gu Yàlla xar def ci, indi fi ay géttu nit, talu leen, jox leen benn éducation parce que talu ko, mi wut lu mu leen jox ñu lekk. Donc y a un sérieux problème, le mal est trop profond. Donc ñooñu dañuy dem dagg loolu indi teg léegi pour mun a nekkoo ko daal doo fi baax. Mais pour vous dire, noonu la ñu tàmbalee xeex bi. Léegi nag dem nañ ba Yàlla may ñu pouvoir bi. Est-ce que Mollah Morgun day taxaw fi mu taxawoon, wala est-ce que Mollah Morgun bi nga xam ni moo aspiré pour un changement dafa war a ànd ak ñi ñëw pour changer? Parce que dafa yóbboon Sénégalais ci kaay leen jàpp ñii, gëm naa seen ngëm-ngëm, am naa seen ngëm-ngëm, gis naa seen vision ak seen bëgg-bëgg. Donc yaakaar naa ni ñii boo leen leen jàppalee mun nañ indi changement bi tant attendu bu ngeen yàgg xaar te gisu leen ko. Xaar ko ci Ablaye Wade mu ñëw fura dali xëddeen, ngeen xaar ko ci Macky Sall fura dali xëddeen. Ma yaakaar ni ñaar ñi jeunes yi mun na yaakaar mun na sotti. Est-ce que man dama war a taxaw di xaar ñooñu ñu def benn faux pas pour ma attaquer leen, wala est-ce que dama war a ñëw ànd ak ñoom liggéey? Maanaam bu ma amee sama xel bu gàtt wala sama xel ma partagé ko ak ñoom, sama gis-gis ma partagé ko ak ñoom, et cetera, et cetera. Parce que bu sottee moom mooy dañ may noppal, mooy live yi day jeex, wax ji dootul bëreeti, et cetera, et cetera. Bu ma sañee sax mu bañ a am benn yëngu-yëngu, ci laay gën a noppali ko. Gis nga léegi nu may noppali ko, parce que live yi bëreetul, damay toog sama gaale noppali ko ba dama naan dara amu fi. Kon donc amul dara lu ñuy wax pour l'instant. Léegi nag loolu pour l'instant li ñu mën a wax moom mooy ci sénégalais yi laa mën a dem waxal, sénégalais yi laa mën a ñaan, parce que ñoom ñoo woote rupture. Rupture nag dafa am façon. Rupture bi ci ñun lay tàmbale. Bu ko tàmbalewul ci ñun du am réussite. Ça je vous le dis haut et fort, haut et fort. J'ai essayé de travailler avec le gouvernement ci benn côté. Ñenn ñi dama lay wax ne leen comme ñoom sénégalais xeex nañ ba fal leen,